Mu ni ko ñëwal sama hôtel. Ku mu ci dem hôtelam nga commencé di ko raay. Mën naa wax tur de, mën naa wax tur te maa ngi ak ay preuve. Ay caga yu katt seen nday ngeen yéen, ay doomaraam ngeen, ay naafeq ngeen, du ngeen nit ñu baax, sincère wu leen. Da ngeen di ànd ak Wally di yàqal Wally. Da ngeen ni yéen da ngeen di sax liggéey Wally, yéen da ngeen di liggéeyal Wally. Modou Lo bu bëggee loolu guerre bi, ma teg ndayu preuve yëpp yëpp, te genn wàll gi yëpp am jabar Sénégal, ah, bàyyi seen jabar Sénégal ñëw di katt ay caga. Mais xale boobu noonu ma tegal loolu, kooku du caga. Boo ko raayee day jug dem. Photo Wally jaralu ko muy joxe datam. Ñaata xale yu jigéen la ñu katt ba ñuy bëgg a dee tam gisuñu Wally? Ñaata li may wax nii, barki alxuraanu karim, dañ naan laan xoolal, ñëwal hôtel ba, après di nga gis Mariasine, nga dem hôtel ba. Barki Seydina Muhammad, dañ lay tëddee ba sa data bi jeex, sa ñeexu data bi day jeex. Barki Seydina Muhammad, dañu kat seen ndey, ay caga yu dëgg seen ndey lañ, ay caga yu kat ndeyam lañu. Li ñu lay wax du dëgg, tëddee la rek la ñu bëgg. Léeg-léeg sax ñu tëddee la ba pare dem dee Wally ne ko woyal diw, nga dégg ñu ne ay saa sama rakk jee borom France woo naa la. Xoolal gel yi Wally di woy yu bëri. Xoolal barki Seydina Muhammad, dañ leen kat, dañ leen kat katta yu metti, te ñiy ànd ak Wally ñoo lay santaal katt sa ndey katt la. Ay doomaraam ngeen. Billahi wallahi, duma wax lu amul preuve. Na Modou Molo ne Soko ba ñu ma ci dara rek. Wally moom duma ko laal, Wally moom duma ko laal, mais doomeraam yi nekk biir Ramdaan yëpp seeni preuve ni mu nekkee ci Adamo yu ko gën a ñàng moo nekk ci man. Billahi wallahi taala, billahi wallahi watallaahi, ma ni ñu ci bëri seeni koy gi ci man di barki Yàlla bi, billahi seeni koy gi ci man. Pourquoi ngeen soxor? Pourquoi ngeen bon? Pourquoi yéen ngeen bon? Pourquoi yéen ngeen bon? Ànd ak nit ku siw jar na ngay katt, ngay katt ay doomu jàmbur. Li may wax nii mën naa yéegal ay gel yu bari ñu seede ko. Man Soko lu ma wax dëgg la. Bëgguma woon sax live tey, mais bi ma Modou Molo wooyee sama xol bi siisu na. Ay caga ngeen, yéen a ngi ci appel vidéo yi. Billaahi, kattante guddi, kattante bëccëg, te bu ngeen ñëwee France di kattante, di dugal, di génnee. Am na ci boo yoo xamante ni ñàkk gëm seen bopp moo tax ngeen leen di katt. Man Wally Seck way ma jaral na ma may joxe sama bajo, maa bañ laa lay wax. Fa toog Wally jarul ngeen di joxe seen weeni ñu leen nàmp laa wax. Lan la? Artiste la, star la, nit la, ban ni doomu aadama la. Yow Wally sax du la kat, waaye ay suqu Wally, ay tëggkatu Wally, ay fecckatu Wally ñoo xamante ne du ñu dëjëw ndeyam. Wally mooy king bi, moom la nit ñi di seetaan, moom la nit ñi di topp. Mais ñoom ñi topp ci Wally ñooy wër di xaritoo xale yu jigéen ñi, di tëddee rek fii ci Europe, di tëddee, di katt di dem rek, di katt di dem rek. Ma ni waaraam daal nañu def test sida bi, nañ def test VIH bi, boo moytul xaaj bi yëpp sida, parce que booy Europe yi nii mooy loolu, dañuy katt rek te ñoom duñu kattee kàppoot. Billahi duñu kattee kàppoot, dañuy katt rek di tëddee xale yu jigéen ñi fii. Xale yi la ñuy kattee, barki Seydina Muhammad, di leen dig yóbbu la ci Wally nga ndékkeeg moom, ñu téye la, kattal la ci hôtel bi, kattaat la, kattaat la. Chaque jour nga laaj leen yow kañ lay dem ci Wally, ñin la xaaral Wally mu ngi ci kaw dafay sangu affaire yooyu. Xale yi jigéen ñi ñu ngi may dégg ñoo gën a xam li may wax. Dinaa tijji ligne bi ñu dugg seede li may wax. Billahi yéen mbaam àll, yéen ay doomu xaram, yéen ay mbaam àll, yéen ay doomu xaram, yéen ay mbaam àll kay, yéen ay doomu xaram, ay doomu xaram ngeen. Man maa leen ko wax. Naqari nga
Billaay li nga wax dëgg la, man mii def nañ ma ko.
Def nañ la ko.
Barki Seydina Muhammad, damaa ñëw bëgg a gis Wally, ñu ne ma kaay ma katt la.
Mu ngi noonu.
Waaye dem naa ba hôtel ba nag, ñu kattante ba mu neex nag, mais bañ paree mënumaa gis Waly.
Mu joo gis Waly.
Mujjuma ko gis, mais katt na ma. Man sama data bi da doon fuur.
Kat moo la doon katt yow sax?
Xam nga tur moom boo ko fi joxee nit ñi dañuy nekk di wax, xam nga.
Mais yow katt bi la katt dala neex wala dañ la chantage?
Moo tax barke Non, daf ma chantage, man du ma nangu loolu. Daf ma chantage.
Yow gis Waly jaral na la yow nga joxe sa bajo yow?
Non, jaralu ma ko, daf ma ndax parce que ba ma invité ñun ñaar ñu dem, man xaw ma woon loolu, parce que dafa ne waay mu ngi foofu, dem ba foofu mu dindi kooyam yi. Man vidéo naa ko, soo bëggee mën naa la ko envoyé.
Wa defal nag bala nga ko yónnee. Man li ma yor rek doy bëri, dafa bëri sax. Man li ma yor rek man dafa bëri.
Billaay.
Mais dama lay laaj, bi mu lay katt yow, yow la neex nga dem mu katt la wala na la demee?
Déedéet, man neexuma.
Arma Ndiaye moo la katt Wala Mbaye Ndiaye moo la katt wala kan moo la katt ci seen bi?
Neexuma de.
Kan moo la katt ci ñoom? Ku la ci kat?
Arma Ndiaye si boppam, Arma Ndiaye si boppam moo ma kat.
Moo la tëddee. Arma Ndiaye barki démb la tàggoog jëkkër jabar ji, barki démb la tàggoog.
Xoolal, xam nga fan lay fréquenté? Bàkki Seydina Muhammad, xam nga fan lañ gisante ba mu katt ma?
Fu mu la kattee yow Arma Ndiaye?
Man li may wax nii, Seydina Muhammad laay waat, Seydina Muhammad laay waat, man du ma fen.
Waatal ci Seydina Muhammad ba pare.
Barki Seydina Muhammad, li may wax nii dëgg la te fenuma. Te Arma Ndiaye, xam nga nan la ma naxee?
Nu mu la naxee?
Fu muy fréquenté, su ma ko waxee ñëpp xam nañ ko. Fu muy fréquenté, su ma ko waxee ñëpp xam nañ ko.
Wax ko, wax ko gaaw. Wax ko.
Barki Seydina Muhammad, ba may kat boobu mu ngi jabar ji, mu ngi jabar ji.
Ah.
Mu ngi fréquenté Gueule Tapée.
Yow fu mu la kattee, France wala Sénégal la kattee Arma Ndiaye?
Waaw, man après dama moom moo ma jëlal vol, ñu ànd dem feenee, nan la tuddati, moo ma ko jëlal, mais man maa fay lii bi.
Yaa fay lan? Hôtel bi ñu la kattee?
Man maa fay billet bi parce que moom, waaw, parce que moom amul lu mu lekk, moom Arma Ndiaye yorul.
Non, buñ tëggiwul moom yoruñu dara moom, man loolu xam naa ko.
Barki Seydina Muhammad, billaahi, li ma lay waatal nii dama kaa waat te si dëgg laa nekk. Arma Ndiaye yorul dërëm.
Yow Arma Ndiaye yorul dërëm.
Léegi nag mu utiliser ma ba ma nangu lool ba pare, mu utiliser ma ba ma nangu lool ba pare, mujj ma wan Waly. Man looloo ma metti, billaahi wallaahi watalaay, looloo tax ma dugg.
Gëm naa la, déggoo li ma la wax. Xam nga am na ñu ma yónnee ay vidéo, déggoo ma ne la sa vidéo doy na, man li ma yor rek doy na. Comprendre nga? Ay doomu raam caga yu seen day lañ.
Non non, il faut ma envoyé la ko. Choco, Choco, il faut ma envoyé la ko parce que man tamit am na, man du dama ñëw rek nangu. Man xale bu ndaw laa, barki alxuraanu karim, 20 ans laa am. Maa ngi jongo ma nag saf neex, barki Seydina am sama vidéo su ma la ko wanee da ngay ne déedéet, kii du yow. Te barki Seydina Muhammad, man maay ki lay yónnee samay vidéo, mais bëgguma tamit.
Xanaa boo yoree sama numéro, Xanaa boo yoree sama numéro nga ma koy yónnee xanaa.
nga teg ko si. Dama lay message, dama lay message.
Yow da ngaa yor sama numéro yow.
Dama lay message. Yow Choco, yow tamit nag, man numéro Adamo yor naa ko, yow sa numéro rek moo ma jaaxal, numéro Tons yor naa ko, ñoom ñëpp yor naa seen numéro. Man Adamo nag moo ma cherché, mais man cherché wu ma ko.
Man nag moom du ma wër di joxe sama numéro moom, man du ma dëgg yàlla du ma def loolu. Mais bu dee cas bu sérieux la, Bu dee cas bu sérieux la, yow nan nga def ba filmer vidéo Arma Ndiaye ay kooyam, noo def?
gis naa loolu.
Wala kattante bi ngeen kattante nga filmer wala?
Non, dafa kattante ba pare jóg ne day def ci salle de bain bi.
Nga vidéo ko.
Après ma vidéo ko.
Ak rasta yeeg Kooy yeeg tànk yeeg.
Mais loolu ba léegi yëgu ko. Ak rasta yeeg Koy xoola nag, koy bu ngand la yore bu rafet billaahi.
Ah, kon yow amoo ci lu la metti yow?
Ah waa, après neex na parce que dafa neex.
Mais kon yow amoo naqar, yow miy toog di wax Arma Ndiaye Koy bi nga dana neex na, katt na ma.
Aw ma nag. Après metti woon na ma, mais après dafa neex, moo tax tamit. Lu neex nag chocolat.
Ñaata yoon La katt yow?
Non, benn yoon la ma kat, ndax beneen bi sax man maa doon chercher pour lii ko, mais après dafa bañoon.
Ah.
Mais Man pour ma gisoon Waly rek moo taxoon ma cherché waat ko.
Te ba léegi yow photo sax amoo ko ci Wally.
Billaahi, man instant nii lu ma mënte am gis Waly rek moo ma ko gënal.
Kon yow fu mu toll nii, man su ma ñëwoon nii dig la ni dama naa la wan ci Wally, d'accord nga man ma kattala kon?
Ii Choco, nangu naa kay. Nangu naa de.
Yow caga bu kattal sa ndey nga kattal sa ndey nga wàcc sama life yow.
Sa cottu nday Choco, sa lëfal nday yow sa doom yaa ko sa cottu nday sa lëfal nday sa lëfal nday sa cottu nday sa lëfal nday yow mi yow yaay caga xaraamata njaay bi
Man victime yi laay wër. Yow doo victime. Kattal sa ndey nga wàcc Sali Touba wàcceel kii. Yow doo victime. Kattal sa ndey wàcc yow. Yow ngay caga bu kattal sa ndey. Artistes yi ñuy katta sa ndey di fulli sa lëf li nga katta sa ndey naan maa ko nangu, maa ko nangu. Caga bu katta sa ndey, 22 ans donc nga am ko. Bu la Arma Ndiaye kattee kay, dama foog ne da nga am naqar nga ñëw fii ma dénoncé la ko. Mais nga toog naa man koy bi réy na, neex na, katta yi neex na, katta yi mu la kat dafa neex. Nga katta sa ndey nga noppi kon. Xanaa bu ñuy yóbbu ay juge sax, ay tribunal sax, xanaa katta bu jaarul yoon lañ wax, katta boo xam ne da nga forcé nit ki katta ko te neexu ko. Waaw, loolu day jox nit ki psychologiquement, parce que sa jabar sax boo koy katt war nga koo raay. Xanaa xamoo góor sax ci boppam laa la wax, maanaam boo ko bëggee tëddee yow jigéen nga fekk ko yow mooy loolu amul envie katt, maanaam boo fexee ba yëngal koy bi ba toog ci moom, buñ demee police moom mën na la indil problème. Koy katt mu neex la rek, y a pas de problème. Gisoo Baltazar, ñi mu katt ñëpp da leen neex, moo tax dañ ko bàyyi, libéré nañ Baltazar, libéré nañ ko bu yàgg. Katt moom ki ngay katt bu dee muskalaf la, d'accord na ki kay katt, loolu du problème. Waaw, mais bu amee ay chantage ñu katt la ba pare yow nga am ci xol bu naqari, xam nga nga am ci loola naqari, mën nga ko dénoncer. Mais yow bañ lay katt yaa d'accord, yow yaa d'accord, yow kattal sa ndey, yow ngay caga rek. Su ma doon Arma Ndiaye sama tànk bi laay jël dugal ko ci sa biir data ndey bi, du ma la kattee koy tànk laay jël dugal. Yow caga dong nga osé naan man la katt bi ma kattee hôtel bi ma kattee. Kattal sa ndey, kattal sa ndey. Bu ma doon Arma Ndiaye damay katt sa ndey ba kattaale sa baay. Magum jëmm sax say cokk nekk muskalaf, ñu kattal la mu neex la, ñu kattal la mu neex ci yow, da nga am pour dugg fii di ko nettali. Yow kattal sa ndey. Dama ni groupe Waly bi ñuy topp arm, ñuy topp Waly ci boppam dañuy santaas xale yu jigéen yi. Am naa ci ay victime ñoo xamante ni dañ leen katt kattagu jaarul yoon, kattagu leen metti, dañ leen nax, katt leen, dig leen photo ak Waly. Man maa ko wax, j'assume et j'assume. Mais waxuma caga boo xamante ni yow yaa nangu dem ñu katt la. Boo nangoo dem ñu katt la, man sama yoon ci. Ba pare yow bu katta bi neex la, bu doon dañ la katt nga am ci stress wala am ci goitre, xalaat ko ba am ci feebaru jabet ak yooyu ñu mën a wax. May man ñi may dugal ñëpp mënuma leen dugal, ku ma dugal mu tëb, dañuy tëb. Kii du borom alxuraan yi wala du moom? Yéen gars yi xoolal leen ma compte bi ba xam moom la ba pare. Kii du borom alxuraan ya wala photo bi, photo borom alxuraan ya la jël. Mais lan mooy tëbal live bi nii? Lan mooy katt ndeyam di tëbal live bi nii? Su ma dugalee nit mu affaire bi day tëb, day tëb. Gars yi tapote leen live bi, tapote leen live bi, tapote leen live bi ngeen partagé ko, tapote leen ngeen partagé. Gars yi tapote leen ngeen partagé, tapote leen ngeen partagé. Non, am na loo xamante ni si bii dafa ñaaw. Ci nga ni yow da nga bëgg a artiste bi, da nga bëgg a woykat bi, di ko jàppale, di ko dooleel. Am na loo xamante ne waroo ko def ay nitam. Jigéen ñi bëgg a Waly am nañ droit gis Waly sans ñu tëddee leen. Lii dafa ñaaw. Billahi wala azim. Lan ngeen di siisu nii? Lu kat ndey mi mooy lan?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ça va Soko, noo def?
Bu leen ma signalé waay, dimbali leen ma ngeen jàpp ci nag, bu leen ma katt ndey ma signalé. Maaleykum salaam soxna May.
Maa ngi lay ziar, yaa ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Bon, man de dama yéeg pour juste rek pour wax xale bu jigéen bi yéeg di wax daal ay Arma Ndiaye da koo tëddee pour gis Waly.
Kooku la ma ko war a tontu, tontu naa ko ba pare. Yow léegi loo ci waxee léegi?
Non, dama yaakaar ne Non, yàlla tere ku ko sañ.
Yow dañ laa tëddee, yow dañ laa tëddee. Waaw, léegi doo ñëw wax ci débat bi lu am solo.
Non. Non, parce que
Xale bu jigéen bi xamal naa ko boppam, caga bu katt ndeyam la.
Non, juste pour xam naa dafa na comme ni mu ko waxee noonu, dama yaakaar ne dafa bëgg am sa numéro. Ndax gisoo fu mu waxee Adamo am naa numéro, xaw ma ak kan am naa numéro, naa dinaa la yónnee vidéo yi juste pour nga wax ko ne message ma jox la sama numéro.
Mais man du ma dugal Data jàmbur man, même bu amee sama numéro, man nii koy jàmbur, data jàmbur sama yoon newu ci. Man maa dàq katte ñëpp, man damay katte de, mais du ma forcer nit di ko kat. Bu ma la bëggee katt nga bañ ma katt la, ma bàyyi la.
Dëgg la mais Mais dama yaakaar ne c'est juste pour mu am sa numéro.
Yaa moom sa bajo. Waaye boo ma ko yëwanalee Ma katt la ba day sa tubay. Mais di la chantage pour naan dama lay chantage, loolu laa dul def man. Man data moom aw ma ci problème. Man data jàmbur du ma xuloo borom ci moom, damay neexal ba jot ci bajo bi. Waaye du ma la jël naan waaw sax da ngay ñëw nga kata ma katta la par force, ma présenté la waal yi. Man du ma def loolu. Wala ma naan la dama lay katta ba pare doog laa lay fal défendre la. Déedéet, man du ma ko def. Waaw, man du ma ko def.
Dëgg la ko. Mais
Boo amee sa bajo nag yéene ma. Waaw, te sax bu ma fekkee ma ne ci couple, man du ma ko accepté. Waaw, bu ma nekkul ci dara lu dëgër, nga am sa bajo yéene ma, dëgg Yàlla ma xewlu ci, du ma ko yàq, du ma ko pasare pasare. Su ma paree dem sama yoon, jàpp sama njàmbur. Waaw.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Loolu moom bàkkaar sax, bàkkaar rek moo ci am.
Mais tamit nit ñi dañoo mais tamit ñun tamit Dañoo war a bàyyi tamit di chantage nit ñi, comme si boo bëggee gis benn artiste, yow ñu lay chantage naa la ay kaay si sama kër ma yóbbu la, wala kaay si hôtel bi ma wan la ko.
Parce que njaaloo baaxul.
Loolu baaxut. Même ñun jigéen ñi, xam nga ñun ñëpp suñu xel yi dafa ñu suñu wee ni sëggee noonu la suñu xel yi sëggee.
Dëgg la.
Te artiste bi am nga ni nga koy bëggee bëgg boo xamante ne buñ la waxee ne la ñëwoo si hôtel bi ma wan la ko, xam nga tamit doo xalaat dara. Yow yaa ngi jàpp ne damay gis waale, damay gis waale, xam nga loolu ngay xalaat.
Dëgg la.
Léegi nag yow nag boo naayifee nga dem ndeysaan, kooku ne la kaay ñu sekk dara ma wan la ma wan la waale.
Yan vidéo envoyé woo ma dara, yow gisuma dara. Barki démb ba léegi nga am vidéo yan vidéo nga ma yónnee yow?
Yow doo def dara lu dul nangu. Man foofu laay gisee nit bu amee station bu baax pour wan la waale, sa Yàlla rek tax defal.
Bal bal
Yow après bul xalaat lu si am. Yow fay boobu nit ki bu la ñaanalee rek day dal. Mais nga oo nit ki ne ko kaay ma wan la waale, mu ñëw, nga xam ne carrément kii dafa bëgg a gis waale, xaaral ma jaar si kawam ne ko kaay ñu sekk dara ma soog laa wan waale. Loolu baaxut. Képp ku koy def moom mi waale di keneen ak keneen ak keneen, yaa ngi def erreur, parce que jigéen matut. Ñun moom mooy loolu, dañoo gaaw a bëgg, te bu ñu bëggee amuñ ci sago. Donc nañ bàyyi loo xale góor yi, nañ yërëm jigéen ñi en fait, nañ yërëm jigéen ñi, parce que ñoom pouvoir biñ am ñun amuñu ko. Ay kaay ma wan la diw, nga ñëw mu sekk yow ba pare tas sa yaakaar. Tas yaakaar baaxut, nañ bàyyi loolu. Tas yaakaar baaxut. Ñi waale di keneen ak keneen laa si yemale. Ku bëgg ku jóg pour bëgg a gis artiste, boo ko mën a jàppale te Yàlla rek tax pour wan ko artiste bi, nga wan ko ko. Bu dee na daa am leneen loo siy séntu, ngir Yàlla bàyyi ko mu dem. Mais bul sekk moom yenn ba pare nga tas yaakaaram, wanoo ko artiste bi. Non seulement yow tëddee nga ko ba pare wanoo ko artiste bi mu bëgg a gis. Loolu rek tas yaakaar la. Loolu rek nit ki bu si julli woon ñaari ràkk rek ñaanal la rek, ñaan ko day dal, parce que même bu fekkee daa njaaloo ak yow, mais di une te nax nga ko ba indi ko foofu na tëddee ko ba pare wanoo ko artiste bi nga ko war a wan. Loolu rek tas yaakaar la, même bu fekkee ne dafa moy Yàlla. Loolu moom bu si demoon ba julli jàpp sangu set jàpp ba seet julli ñaar ak ñaanal la, ñaan googu dee dal, ndax dangaa dox si xelam ba pare muy loolu daal. Man daal lii laa amoon pour yee pour wax nañ xale góor yi am leen yërmande si xale jigéen ñi. Merci solo.
Am na solo, Merci beaucoup, jërëjëf Soxna May, li nga wax am na solo trop. Waaw, Eva Xeer, maa ngi lay nuyu. Di xaa jëlal parole di xaa.
Ko ziar naa la.
Maa ngi doon di siyaar bu baax a baax. Soxna May, da ngay wàcc nag abal sa morom yi. Gracias. Waaw, di xaa, di xaa, yow katal sa ndey ci suuf waay.